Comme tey ñëwoo ci xam-xam nag, dangaa ñëw ci réewande, ndax boo nee ku taxaw ne Serigne Touba lu ko Yàlla may moom rek la ko may, waxoo dëgg. Murit gi yépp nga saaga.
Maa ngi nuyu bu baax Saba mi nga xam ne mooy Alpha Ba.
My name is H Abba. Iyo.
Kum neex nga salams lu la neex ak lu la saf. Man bu dee am naa lenn lu may salams ak lu ma saf ma bëgg koo salams, Seex Ahmadou Bamba Xaadim Rasul la mooy.
Bu ma jàngee benn bayit boo xam ne Sëñ Tuubaa da cay leeral ak tawxiid, wéetal Yàlla, ma dégg ku koy bokkaal Yàlla te leeraluma ko lu ma doon jàngee xasida boobu, lu ma ko doon jàngee.
Na ci waxu Cheikh Ahmed Tidiane Chérif bi mu wax ci Jawaahirul Maani radiallahu anhu, bu wahaabe yi di def seen panel yi di ci wax naka sudul noonu.
Dama ne woon duma wax ci yow, ndax fi mu ne ci màggal laa jëm. Waaye wilaam, xam nga xam-xam bi ñu doon waxtaan fan yële, jamono yële ca xam-xam ba ma yee la, dangaa def vidéo woon nangu ne yaa juum ci alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi ashaabil fiil. Comme tey ñëwoo ci xam-xam nag, dangaa ñëw ci réewande, ndax boo nee ku taxaw ne Serigne Touba lu ko Yàlla may moom rek la ko may, waxoo dëgg. Murit gi yépp nga saaga. Maanaam fi may njëkkee ak yow rek mooy sa baay, Yàlla sa baay rek la may ku mel ni yow. Kon loolu moom da nga koo nangu moom, ndax ku mel ni yow sa papa képp ko am. Gis nga Malick, Serigne Touba mii négocié wuñ ci, laajuñu ci xalaatu kenn, laajuñu ci idée. Boo amee xalaat wala ay idée yooyu jox kenn, danga koy jox sa baay wala seen waa kër. Serigne Touba mii kafee wuñu ko. Kii la lu mel ni màggal ak Touba, Serigne Touba képp ko am. Lu mel ni daaree kaamil, Serigne Touba képp ko am. Lu mel ni université bu ay milliards tabax, dugg dërëmu gouvernement dugg ci, dërëmu arab dugg ci, murid yi képp ko tabax, Serigne Touba képp ko am. Lu mel ni ay gone di bind kaamil bis bu lumb, ñu bind ci ab kaamil te xooluñu ko, Serigne Touba képp la ko Yàlla may. Loolu da nga koy nangu. Serigne Touba Yàlla da koo may, te lim ko may moom la ko may. Tarixa boo dem, sëriñ ba fa ne, Yàlla da koo may lu mayul keneen, ñépp nangul ko. Yow daal boo buggee wax la, danga naan xaaral ma laal murit gi rek leel te nga indi xam-xam.
Maa ngi nuyu bu baax Saba mi nga xam ne mooy Alpha Ba.
My name is H Abba. Iyo.
Di ko wax ne gis naa live, waaye mënumaa nuyu Saba nag bàyyi mbokk doomu ndeyam Duudu Këwe.
Akana beha zane Dudu.
Di leen xamal ne tata ya sul xar nay ni baaraasoon yaa jooja maa jooj, li feeg mënoo leen ko dajj, mënoo leen ñëw tee màggal. Yéen opposition bi nag, doon naa leen defal demande pour jigéen ñi jox leen mbàq yi, waaye nee na ci leen ni mbaxal butit yee fi sax nee na dañ koy laxas. Léegi li fi des daal, yéen opposition bi, yéen laay waxal. Ñun wootewul ndaje moo xam ne mbootaayu jigéen ñee ko gën a xumb. Yoruñu mbooloo moo xam ne it orchestre Wally Seck ko ëpp doole, ndax Wally Seck lu mu bon bon dana feesal Grand Théâtre, te yéen fii ngeen ko woote mu widd. Kon koo xam ne mënoo feesal Grand Théâtre, yaakaar naa affaire jigéen ñee la ëpp njariñ. Kon na ngeen xam ne màggal gi dépassé na leen, ma di leen ko yëgal, ndax dugg na ci patrimoine du Sénégal. Laay fi nag teel naa am solo, ndax teel ko tàmbali am na solo. Bu ci kanamee kenn dootut am seen jot, ndax doo am koo waxal. Cag-cag bi nga war a yónni day ñëw, borom bitig bi day tëj, télé yi foo jàpp ñun ngay gis, TikTok bi foo faxas ñun ngay gis. Kon teel a tàmbali am na solo, ndax bu ci kanamee jot gi ci boppam la ndut am.
Salaamaaleykum wa rahmatullah, mbokk taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaare, di leen jox seen wàccuwaay. Ñëw tey pour leeral lenn ci waxu Cheikh Ahmed Tidiane Chérif bi mu wax ci Jawaahirul Maani radiallahu anhu, bu wahaabe yi di def seen panel yi di ci wax naka sudul noonu. Di leen wax ne ragal leen Yàlla, ragal leen seen boroom. Li ngeen woote woon nekkul ci yéen, li ngeen di woo xeeñoo leen ko. Ahlu sunna wal jamaa ngeen woote woo te nekkul ci yéen. Wala yajrimannakum shana'aanu qawmin ala an laa ta'dilu, i'dilu huwa aqrabu li taqwa. Maandu leen, daraay maandu nag nekkul ci yéen. Loolu moom man maa ko wax, ndax ñàkk a maandu mënul weesu fekk livre jàmbur, waxu jàmbur, jéemoo xam la lu ko jiitu.
Lan moo ci topp du dul jël maqtaa boobu taf ko say panel chaque jour nga ciy wax, dem ba yegg ci di ci takk fiir nit ki ak ay ñoñam, day arrêté. Loolu moom dañ ciy taxaw. Cheikh dafa wax ci Jawaahirul Maani mu ni salaatul fatiha dafay tolloog yool alquran 6000 fois, te dinañ ñëw léegi di wax li ci Cheikh jublu insha Allah. Yow liiroo jawaahir, amoo sax jot ci wala mënoo ko, te jawaahir bokkut ak seen livre, maanaam du ñeexu ñebbe kenn ba ngay jël di ko sànjaaf ci 2 fan 3 fan dem tooga nii. Boo leen ko liiroon sax, maanaam mustawa niveau bi amoo leen ko pour dégg jawaahir, mënta nekk. Donc li ngeen mën mooy jël maqtaa boobu tasaare ko ci panel yi, ku ne di ci wax. Cheikh li mu wax dafa leer, mu ni ki nga xamante ni si dafay jàng alquran, paaseegul fen, dépassé gul ko boppam, dépassé gul tooñ, di jàng ala laanatullahi ala zalimin, ala laanatullahi ala alkaadibin, di jàng alquran pare di rëbb sa bopp. Cheikh ne dama jàng salaatu ala nabi, la siyama salaatul fatiha. Cheikh moom ngeen wax ne day jël salaatul fatiha di ko gën a lekk alquran, moom moo wax ci Jawahirul Maani page 321. Ma jox leen lu leer pour ngeen dem fa jubali fa directement, ndax amoo leen jot, mënoo leen ko. Moom moo ne amma tafdilul quran ala jamii al azkaari wal kalaam fa amrun waadixun min ash-shams. Ngëneel gi alquran gën bépp azkaar ak bépp wax, Cheikh nee na moo gën a leer jant bi. Kon du kooku mooy tëkkaleeg alquran dara, du salaatul fatih, du beneen waxu jàmbur, la siyama moom ay waxam. Cheikh moom wax na ci Jawahirul Maani mu ni alquran afdalu dhikr, alquran moo gën ci askar yépp, alquran moo ci gën. Du kooku kon mooy jël salaatul fatih di ko gën a lekk alquran, mais dafa am ay conditions, te conditions yi leeral na ko. Mu ni yow bu fekkente ne si sa martaba toll, maanaam passé goo ay fen, passé goo ay tooñ. Yàlla wax na ci sootul Jaasiya mu ne waylul li kulli affaakin asim, waylul li kulli affaakin asim, yasmau ayatillahi tutla alayhi summa yusirru mustakbiran ka an lam yasmaaha fa bashirhu bi adabin alim. Bu la ci naree fekk nag doo dem jàng sa salaatul faatih am sa yoon ba keroog nag ngay mën a tegu ci yoon bi. Alladina aataynahum alkitaaba yatluunahu xaqa tilawatihi ulaika yuminuuna bihi. Yatluunahu xaqa tilawatihi nag bokkul ci di liir, di jàng, di neexal ay baat, déedéet, daf ci bokk tereem ya, digaleem ya. Comme yow nag mënoo paase goo ay xel, paase goo tooñ, Cheikh ni la demal nga jàng salaatu ala nabi. Lii mooy wax ci, amul leneen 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 lu ci benn wahaabiya wax day fen, waxul dëgg. Te wax ji li Cheikh wax dafa leer, du lu kenn mën a dindi. Ragal leen seen borom, ragal leen seen borom. Jërëjëf.
Kum neex nga salan sa lu la neex ak lu la saf. Man bu dee am naa lenn lu may salans ak lu ma saf ma bëgg koo salans, Seex Ahmadou Bamba Xaadim Rasul la, mooy ki nga xam ne bi muy départ, ban salans lañu war a salans ci départ am bi? Asiru ma al abraari, nee na maa ngi nii di tukki di dox ànd ak gaañu baax ñi, ànd ak yonent bi, ànd ak rijaalullahi, ànd ak ahlu badrin. Mu ni xëy na asiru, jamono ji nga xam ne nag maa ngi dox di tukki di mars, nee na boobu nag tubaab yi ñoom ñi ngi njortu ni man ab prisonnier laa. Wa zanna al ida, noonu yi di tubaab yi njortu nañ ni an nii man sëñ Tuubaa xunaa ko foofee ma ànd ak ñoom di dox, asiru ku ñu jàpp la, masuurun. Mooy ki nga xam ne avant muy départ di dem, boo xoolee xasida gim taali ca ngoon nga ko jiitu, ci ngay xamee ni moom Yàlla wan na ko ni da nga mucc ci pexey tubaab bi. Amittu man yaasimu nii min ad-darar min kulli shaytaanin wa jinnin wa basar. Moo tax mu sant Yàlla mi nga xam ne moo ko aar ci lépp luy lor, lépp luy lori doomu aadama, lori jinne, lori koo mën a doon, lori seytaan ak lépp. Moo tax mu ne subhaanahu rabban xafiisan axtami bi xafdihi min al balaa wa niqami. Moo tax mu tudd sellug Yàlla gi, ndax ci kaaraangeeg Yàlla ak wattug Yàlla la aaroo ba mucc ci lépp luy balaa ak musiba ak mbugal ak lu bon. Moom Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul, dama ni mooy borom xarajtu yowma sabti thamini asar li xidmatil muxtaari fii shahri safar. Dama ni kooku moo wax ni baana li kulli man lahu wilaaya kaw nii li xaaliqil baraaya aaya. Képp ku am cër ci Yàlla bir na la mën ni Xaadim Rasul kiimaanug Yàlla laa. Dama ni kooku moo wax ni yonente bi alayhi salaam daf koy puukare woo ci biir mboolem yonent yi. Baaha rasulullahi kullal anbiya alayhimu aska salaamay rabbiya bi xurbati asra sinina bi xidam xaalisatin lisil wujudi wal xidam. Ma ni kooku la yonent bi Di puukare woo 10 at yim tumuranke ngir liggéeyal yonente bi alayhi salaam liggéey bu sell. 10 at yooyu yonente bi alayhi salaatu wasalaam daf koy puukare woo. Sëriñ Tuubaa du kenn, kenn du moom. Dama ni kooku la naaru gànnaar ba way ba ni ko foo mën a nekk nit ñi fekk la fa. Boo nekkee ci jéeri ji nit ñi war seeni war waaye dikk fekk la fa. Soo nekkee ci biir géej gi ñu war ci gaal yi ñëw fekk la fa. Isa kunta fi barrin atatka rikaabuhum wa in kunta fi bahrin atawka alal fulki. Dama ni kooku la waa Madinatul Munawwara wax ni sëriñ dëgg mooy Sëriñ Tuubaa, sëriñum njub dëgg mooy Sëriñ Tuubaa, sëriñu bi yoon wi lay teg ci yoon mooy Sëriñ Tuubaa. Sëriñ Tuubaa mooy kiy gindi doomu aadama yi di leen yóbbu ci gëm Yàlla. Cheikhul xaqiqati wa tariqati wal huda haadil wara lil xaqi wal imaani. Sëriñ Tuubaa mooy womat jaam ñi yóbbu leen ci ngëm, yóbbu leen ci dëgg. Loolu la ko waa Madinatul Munawwara ga sallallahu alayhi wa sallam tëdd wax.
Bu ma jàngee benn bayit boo xam ne Sëñ Tuubaa da cay leeral ak tawxiid, wéetal Yàlla, ma dégg ku koy bokkaal Yàlla te leeraluma ko lu ma doon jàngee xasida boobu, lu ma ko doon jàngee. Kennal maan yi naan Sëñ Tuubaa Yàlla, seen kuréel dañ ko war a tas, ci réer dong lañ nekk de. Xasida yi ñuy jàng lu mu leen di jariñ, ñoom moom mën nañu durus lool, waaye dama jàpp ne li ñuy durus xamul li muy firi. Xasida boo xam ne danga koy durus mu naan la: allahu akbaru mimma kuntu afaaluhu walastu ashxa wala arju si wallahi, walastu ashxa wala arju si wallahi. Du ma ragal wala may yaakaar ku bokkut ak Yàlla. Dikri wa shukri wa ridwaani wa mahmadati bil qalbi wal jismi wal aqlaami lillahi. Sama tudd, sama sant, sama ngërëm, di ko def sama xol, di ko def sama ak sama yaram, lépp rek jëme naa ko sama borom. Kulli li rabbiya fi sirrin wa fi alanin walastu asalu gayra naafi'illahi. Allahu akbar. Nee na man sama lépp jëme naa ko saa borom, sama lépp ci lu feeñ ak lu nëbbu. Nee na ñaan sax di laaj duma ko def ku bokkut ak Yàlla. Nooy jàngee xasida boobu ba pare xam li muy wax, ki koy wax nga ne ko yaay Yàlla, danga xamul li ngay wax rek. Demaat ci beneen xasida daan niwaat: lastu fawidu ila gayril jalil amri wa ma faale bi fa huwal jamil. Nee na man samay mbir duma ko féetale ku bokkut ak Yàlla, te Yàlla moom lépp lu mu def rek loolay la rafet, loola neex na ma. Huwa alladi laa artaji nafan wala axaafu durran min siwaahu musjala. Nee na Yàlla mooy ki nga xam ne njëriñ ak lor duma ko ragale, duma ko séentu ci kenn ku bokkut ak moom. Njëriñ ci moom rek laa koy séentoo, lor itam bu may dal ci moom, ci moom doo nga lay jógee. Walladi laa artaji nafan wala axaafu durran min siwaahu musjala. Maam lor ju bàyyi ko ci moom rek ragaluma ko. Biya basirun wa kafaaniya wakil walastu ma ashtu li gayrihi amil. Nee na Yàlla de moom ku may gis la, te doy na sëkk ci koo xam ne mën na maa wiiru ci moom, wakiirlu naa ci Yàlla. Dégg nga, nee na li fekk maa ngi dund du ma jeng mukk di jëm ci keneen ku bokk te Yàlla. Fala takilni ila nafsi fa ahlika kun mujibani xaysu ma ad'uka yallahu. Bul ma bàyyeeg sama bopp, saa yu ma la woowee rek nag ma wuyu te nangu la ma lay ñaan. Ku ne banaan addurru wan nafu min arrahmani laysa min al bidaani wa suudaani. Mun a njariñ ak lor ci Yàlla dong lay jóge, waaye jógewut ci nit ku weex wala nit ku ñuul. Ku ne banaan wal xalqu laa yanfau nafsahu la yadd fa kayfa xayruhu idan min al abad. Nee na njariñ maanaam mbindeef mënta jariñ boppam dara dara dara, kon nag naka lay jariñee keneen ku bokkut ak moom? Léegi ki wax lii moom nu mu mën a waxee lii ba eggal nga ne ko yow mi wax lii yaay Yàlla, loolu mooy ak tooñ, tooñ gu rëy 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 rek. Moo tax ñii ñëpp dañoo war a jug ci ñoom, dañoo war a jug ci ñoom. Am na ñu am kàddu lool, am na ñu am kàddu de, xam nañ ñu baree bari ñoo xam ne am nañ kàddu. Buñ demoon ba ci sëriñ bi toog wax ak moom léegi lii dakk. Fi mu ne nii xale yi ñuy tere ñi dawal saret yooyu yëpp baax na, loolu lépp baax na, nañ leen ko tere te ñu dem jàngi, loolu baax na, ndax ñàkk jàng léeg-léeg moo lay dugal ci yi. Waaye dama ne ak bokkaale ñu arrêté ko, ñu koy def ñu téye leen, moo gën a yell ci lépp loo xam ne dañ koy def. Dama ne mees yi ñuy tere sol gu bon geeg yëpp rek tere ak bokkaale moo ko gën a yey, ndax bokkaale mooy bàkkaar bi nga xam ne moo gën a rëy ba suñ borom naan du ko jéggale. Inna Allaha la yaxfiru an yushraka bihi wa yaxfiru ma duna dalika liman yasha, ak liñ ci wax lépp. Kon ñii moom bokkuñu ak Sëñ Tuubaa dara dara. Sëñ Tuubaa daa jaar penk, ñoom ñu jaar sewu, te itam ñu war a làpp lañ, kenn du wax ak ñoom ci xam-xam ndax soxlawuñ ko. Maa ngi leen di wax ne leen ngeen bàyyi xel bu baax, maanaam vidéo yi nga xam ne dañ koy def rek ngir Yàlla.
Di ci séentu faygu Yàlla, defuñ ko ngir puukare wala lenn. Léegi nag li ngeen ci mën a jàppoo mooy fexe ba di ko partager ak di ko republier ba ñëpp mën cee jot. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Abonné leen tey aimé, di partager, di participer, di envoyer ay cœur.